Oustaz Cheikh Tidiane Ka wala Cheikh Ahmad Tidiane Ka. Su fekkee xamuñ Oustaz Cheikh Tidiane Ka, dañ naan leen Oustaz boobu mu ngi juddoo fii Tun Juma, si diggante kilifa yu tedd, muy Baye Modou Ka ak yaay Roqi Wilaan. Kooku ñaar ñooñu ñoo jur Cheikh Tidiane Ka mi nga xam ne mooy taxawee conférence bi tey. Ñu ne Cheikh Tidiane Ka moomu fan la jàngee? Ñu ne Tiwaawan la jàngee ba am xam-xamam, génn feneen. Ñu ne Cheikh Tidiane moomu génnee na Tiwaawan gannaaw bu mu am wuutee xam-xam ba am la nga xam ne soob na Yàlla si moom, mu dem Tuuba di fa jàngal doomi jullit yi, di yar doomi jullit yi. Yal na Yàlla yokkal ko fan, yokkal ko mbooleem jullit, yokkal ko wér. Gannaaw buñ paree wax leen kii taxawee palam wiir xaaj bi muy Cheikh Tidiane Ka moomu, kon nit ñi war nañoo xam Cheikh Tidiane moomu bu baax. Ñi ne conférence bi lan ak lan si lañ ko tënk. Ñi ne palam wiir xaaj bi, Oustaz Cheikh Ka lañ bëgg a laaj moom lan mooy njëriñu jàng, ak boo jàngee ba xam xam-xam, xam-xam bi naka nga koy doxalee. Xam-xam boobu, xam-xam bi nga xam ne jàng nga ko ba am ko, naka nga koy jëfandikoo ci wàllu yar ak wàllu nekki nag doomu aadama yi. Mu mel ni su fekkee juumuma, thème boobu lañ wax ne Oustaz Cheikh Tidiane Ka mu defal ñi waxtaan ci thème boobu muy at-taxliimu wal xamal. Foofu daal lañ koy tënk rek ci ñi nga xam ne dégg nañu arab, ne thème boobu la Oustaz Cheikh Tidiane Ka di waxtaan pour mu leeralal ko jullit yi. Kon Oustaz Cheikh, al microphone bayna yadayk.